Pape Gueye nekk international sénégalais di yëngu foofii ca Marseille. Moom nag amoon na fi problème moom ak waa Watford ak waa Marseille. Mu doon problème boo xamante ni jamono ji dafa tiital képp ki nga xamante ni supporter sénégalais nga, ndaxte kii di international sénégalais boobu di wuyu si turu Pape Gueye, moom nag waa FIFA dañ ko suspendroon, affaire administratif rek moo taxoon ñu aj ko si compétition yëpp. Waaye nag suspension boobu nga xamante ni 4 mois kese la. Loolu moo tax ñii di waa Marseille ak waa CAF dal ci kaw ñi nga xamante ni ñooy waa FIFA ngir ñu dund li nga xamante ni mooy suspension boobu ñu def ci kaw Pape Gueye. Pape Gueye boobee sax nga xamante ni bokkoon na ci match Sénégal ak Guinée, waaye nag dañ ko mujjee génne ci feuille de match ba, ndaxte Sénégal bëggul jël benn décision boo xamante ni dina ko yàqal ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu dëgmal jamono ji rek. Mbokk yi, ñu leen xamal ki nga xamante ni moom mooy Pape Gueye. Moom nag ginnaaw bañ ko suspendre, ñii di waa FIFA ñoo ko def ni ni mel. Waaye nag waa CAF dañoo dal ci kaw waa FIFA, dugal benn décision bi nga xamante ni waa FIFA dañuy mën a dindi suspension boobu. Waaye nag waa Marseille ñoom itam dugal nañ seen appel, waaye nag appel boobu dafa mujj kat jéggi dayu loolee nga xamante ni bëri woon na coow, waaye nag mujj naa jur li nga xamante ni mooy résultat bu neex loolu ci suñu gaynde yi ak képp koo xamante ni supporter équipe nationale du Sénégal. Kon mbokk yi, ñu leen xamal li nga xamante ni mooy suspension boobu waa FIFA tegoon ci ndoddal Pape Gueye di joueur international sénégalais, mujj nañ ko fa jëlee ginnaaw ba nga xamante ni ñii di waa CAF ak waa Marseille defoon nañ li nga xamante ni mooy appel ci waa TAS. Waa TAS nag, bu ngeen ko déggee, mooy tribunal des arbitres de sport. Ñoom nag mujj nañoo jox dëgg ñi nga xamante ni ñooy waa CAF ak waa Marseille. Waaye nag loolee mu doon nouvelle boo xamante ni képp kuy sénégalais neexlu nga ko, ndaxte nouvelle bu neex la, ndaxte Pape Gueye bokk na ci international sénégalais yi nga xamante ni jamono ji dañ leen soxla foofee ca milieu terrain bi nga xamante ni jamono ji ñu ngi wax rek ñi nga xamante ni ñooy ña fay jouer, comme ku si mel ni Idrissa Gana Gueye dafa amee li nga xamante ni mooy coronavirus. Moom Pape Gueye nag bu ñëwee dina doon li nga xamante ni mooy renfort ci équipe nationale bu Sénégal. Kon mbokk yi, ñu fàttali leen kii di Pape Gueye, ginnaaw ba ko waa FIFA suspendre li nga xamante ni mooy 4 weer du jouer ci équipe nationale bu Sénégal, waaye rawatina foofee ca Marseille. Loolee moo tax waa CAF def li nga xamante ni mooy appel foofee ca TAS. Waaye nag waa TAS jox nañ ñi nga xamante ni ñooy waa CAF li nga xamante ni mooy dëgg. Kon nag kii di Pape Gueye jamono ji dina mën a jouer waat li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations ak sunu gaynde njaay.